Salaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, leen wax ni dalal jàmm. Tey nag ñu ngi fii seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan. Muy kan? Muy Serigne Ahmad Sarr. Serigne Ahmad, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ko mbokk internet yi.
Ñu ngi lay fay di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Dakar People, ñu leen di nuyu, di leen ndokkeel, di wax ne ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ànd gi ñu àndaat ak yéen. Nga xam ne yàgg nañu ànd ak yéen. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ànd bi gën a yaatu. Ñu fas ne ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne lañ baaxoo jamono bu nekk di ko def ak yéen. Kon bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal.
Macha Allah, am na solo, sëñ Ahmad Sarr. Ñu jublu ci question yi rek ci wàllum wërsëg bu tëju. Sëñ Ahmad Sarr, wàllum wërsëg bu tëju, nan nga koy defee?
Alhamdulilah, soxna si Aïssa, wàllu warsa wu tëju dafa bari li muy dal jaami Yàlla yi. Dina dal nit ki mu xam warsak ba mu yàgg dootul yëg ne warsak a ngay dikk ci moom. Dana am warsak ba mu yàgg muy yàqule ci biir warsak woo mu doon am, wala warsak wa da yokku, da demee ci ordonnance, wala da dem ci leneen loo xam ne da lu ko gënal. Loolu yëpp xeetu warsak yu yàqu la. Waaye képp koo xam ne Yàlla dimbali na la, nga xam sëñ Ahmad Sarr, nga ñëw ci moom ci wàllu warsak woo xam ne dafa yàqu, soo ñëwee incha Allah am nañ ci ay buntu ak i pexe yoo xam ne suñ la ko joxee nga jëfandikoo ko, da nga tàggug loola. Te si biir loolu bokk na ci dañ la jox ñaari xeeti garab. Bii suba gi nga koy def, bii ngoon gi nga koy def. Soo ko defee incha Allah warsak wi tëju woon dana dëñ te dana ubbeeku, te bu ubbeekoo dootu am benn gàllankoor incha Allah.
Nag garab boobu noonu ci boppam na yomb toog ci nit ñi?
Waaw, boobu Waaw, boobu yomb na si ñun, si man mi koy liggéey.
du yomb.
Mun na jafe nag ci ki nga xam ne moom xamul ko wala xamul fan la koy utee ji. Ndax garab dafa am garab goo xam ne dindi liggéey rek moo ko tax a jóg. Garab boo xam ne dindi gàllankoor rek moo ko tax a jóg. Garab boo xam ne warsa bu tëju rek, maanaam boo ko jëfandikoo da nga tàggoo ak loola. Kon képp ku ñëw si ñun rek mën na yomb lool nga mën a jot si ñaari xeeti garab yooyu nga xam ne moom la ñuy dindee warsa bu tëju. Xam nga warsa bu tëju, boo gisee garab yi ko dindi wutee bi am. Am na garab boo xam ne du mos a meññi. Boo sëriñ bi nag xamul garab bi nga xam ne du meññi, mu jàpp ne garab boobu mën na faj, garab boobu ku ko sangoo da ngay gën di tëju. Waaye garab bii meññi te ñun ñu xam garab bi nga xam ne moo tolloog bii tijji warsak wa, dañ lay jox garab bi nga xam ne dafay meññi heure bu nekk te du tàggoog meññi. Ndax am na si garab bi boo xam ne nii tout le temps boo foo ko fekk rek mu ngi am ay doom. Garab boobu nag mooy faj loolu incha Allah, ba nga tàggoog li nga xam ne moom mooy dindi warsak wu tëju woowu incha Allah. Ku ñëw dana yomb bu soobee Yàlla incha Allah.
Incha Allah, macha Allah, am na solo, sëñ Ahmed Sarr. Ñu jublu ci wàllum néew kàttan.
Alhamdulilah.
Trop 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 trop.
Dëgg la, dëgg la, bëri na lool te bëri na ñu koy jàmbat. Li may wax nii dana am ñu ko dégg, xam ne li ñu wax lu wér la. Te it lu ñuy jëflanteeg jaami Yàlla yi la, te laa nañ ci biir nag lool nag. Duñ ci soxor benn heure, ndax feebar la boo xam ne dafa nekk urgent. Nit mën na takk soxna léegi, dara desul lu dul mu gisee ak soxnaam, te fekk na lépp matoon na ci moom. Mel na nam mel, nu góor war a mel. Mu dem ba war a gisee soxnaam, loolu dal ko. Muy ñu tuddee ko takk xala, loolu la ko Olof tuddee. Takk xala nag mooy dañ lay delloowaat ci loo xamante ne yow doo man dara si sa bopp. Waaye képp ku Yàlla indi si ñun, nga ñëw, loolu nga xam ne moo la gàllankoor, danañ si jaayante yow, dimbalante ci yow ba loola sotti te doo ci am benn jafe-jafe. Dañ la jox ay garab yooyu naan, jox la itam sarax boo xam ne bu sarax bi génnee moo gën a gaaw a sax li ngay naan pour maanaam nga tàggoog jàngoro jooju ne ci yow. Kon daal takk xala, képp koo xam ne dal na ko, bu ñëwee si ñun Sëriñ Ahmed Sarr, danañ jàppalante yow, dimbalante si yow te duñ ko diisal, te incha Allah bisab kerek da nga tàggoo moom. 3 fan daal mooy suñ délai ak moom mu tàggoo jàngoro jooju incha Allah.
3 fan, 3 jours.
3 jours kese, buñ la joxee garab yi nga naan ko. 3 fan lañ ko àppal, waaye tey sax nga ko naan tey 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 nga xam li nga bëgg incha Allah. Li may wax am na ñu koy dégg te danañ xam ne lu wér la.
Te gis naa ci itamit waa bitim réew ñoom moom.
Mu nga alhamdulilah.
Ñi gën a déggante ak yow.
Waaw, alhamdulilah, ñoo ñëpp ñu bëri sax ñu ngi may woone ma bokk na ci si say ñaan, bokk na ci loolu na nga ko gën a feddliwaat, nit ñi gën koy dégg. Ndax nit dafay toog sa bitim réew, sarax laa koy génne, loolu du ma ko jox benn ñaan. Génnelee ko sarax, téye sama kurus, liggéey li may liggéey, mu tàggoog loola ci lu gaaw sax xaqiqatan.
Dëgg la, macha Allah, am na solo. Ñu waxtaan itam si wàllum lekk, lekk koo xamante ni du rees, bu ko lekkee du rees ci biiram. Loolu lan la, lan moo koy def?
Soxna Aïssa, loolu ay xeet yu bëri da koy waral, waaye ñett laa ci bëgg a tudd wala ñaar rek.
Muy banaa ban?
Bi si njëkk mooy ñam bi nga xam ne yaa ngi koy lekk, nit a ngi lay gis te moom mu nga xiif, manta lekk.
Dëgg la.
Ñam boobu bët ba ca tege rek, maanaam xel ma ca nekk moo tax boo ko lekkee du jàll.
Nga lekk ba suur, foog ne li nga lekk jàll na, mën nga toog 3 jours. Nga foog ne li nga lekk dem na. 3 fan, 4 rek nga gis mu commencé di déclencher, ndax dafay nëb ci biir bi. Si put gi mu takk fi lay nekk ba pare, bu commencé xeeñ rek mooy waral métti gi métti si put gi nag. Waaye fekk xeeñul rek du métti. Da nga toog sant naa sama put gi man dafa mel dafa am lu si takk nangam nangam, waaye bu kër bu ñam boobu demee ba nëb rek, ndax ñam bi ne ci gémmiñ sax bu yàggee te borosoo sa gémmiñ nga landikoo, bu yàggee day xeeñal gémmiñ. Pour nga xam ne kon li ma wax kon lu am la. Bu nee ci put gi rek mooy dem ba xeeñal ko. Bu xeeñee rek su boobaa put gi métti na, nga ne man li ma lekk mënta jàll. Fekkee ci biir bi la nekk itam, place ba mu nekk tasaaroowut, maanaam ci yi ko war a togg, machine bi ko war a togg ci biir ba mu soppeeku la neen toggul ko, mooy waral mu xeeñ. Te bu xeeñee rek mu nekk ab góom boo xam ne dafay métti ci yow. Su boobaa nag ñam boobu boo dikkee, ñu ngi yor ay reen yoo xam ne dañ koy xooj jox la ko nga naan. Soo ko naanee, incha Allah, nu ndox la tasaaroo xee, boo ko tuuree ci suuf, noonu la koy tasee ba mu jeex ci biir bi. Mu dikkee ko tuur ndox wala mu def ko biir bi daw. Loolu moom ku ñëw fii, incha Allah, danañ ko liggéey ak yow ba nga xam ne luñ liggéey lu wér la, incha Allahu taala.
Macha Allah, am na solo, sëñ Ahmed Sarr. Jubluwaat ci beneen question bi rek ci wàllum nomb bi. Nomb bii nii, lu muy aar?
Ban ci?
Bu mag bi.
Alhamdulilah. Bii juróom-ñaari gaw la. Xam naa ne ñi xamul juróom-ñaar mooy set.
Mooy set.
Mooy set gaw. Bii képp ku ko takk, bis bi nga ko njëkk a takk, Yàlla dana la yëkkati ba nga xam ne man yëkkatiku naa. Te it ngay toog di yëg sa bopp da xam ne man maa ngi am jàmm ci li ma nekk.
Dëgg la.
Bu dee liggéey buñ la liggéeyoon, da nga gis ne loola mu ngi dañ, dana oyof. Nga doon tëdd guddi xelaat ne man mii diw mii ma joteet baxun ma, wala li ma am am na ñu ma teg bët. Nga takk ndomb gii, mu ne xamal ne da nga tàggoog bépp jafe-jafe ak coono. Te dafa ànd ak bayre sax de.
Dëgg la.
Waaw, dafa ànd ak bayre de. Dafa ànd ak kaaraange itam. Ànd naag ubbeeku itam. Te boo ko takkee, foo dem si mbooloo da nit ñi xàmmee la. Mbooloo moo dugg dañ la xàmmee, waaye xàmmee bi nag xàmmee jàmm lay doon. Ndax xàmmee ñaari façon la. Nit dana dugg ñu xàmmee ko ne diw ku baax la. Boo dugg bayre bi feeñ, ñëpp xam ne diw a ngi ne di ñëw, ñëpp commencé la xool. Ba ñu daa jox place nga kay toog. Waaye da nga dugg ci mbooloo itam, beneen bi nga dugg ci mbooloo ñëpp jéppi la. Boobu moom bii dala ciy musal. Kon bii képp koo xam ne yaa ngi koo takk, mucc nga. Te bu dee tàkkatul mën na ko. Bu dee itam loo xam ne dañ la war a dóor daanu du sotti. Li sama waajur waxoon la lay wax. Dóor la nga daanu, ñu ne dóor daanu wóorut. Ma dóor loo pare doo ko daanu man. Kon ke yow métti li nga. Waaye nag bii dafay aar, boo jogoon ne damay dóor sa ar, bala ngay yëkkee ci moom dana xam ne dox sa diggante saar ba dootaa ma dóor. Ndax yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba nga xamee ne la ko doo su fekk ci xare bi, mu fekk ko fa muy sangoo, mu ne yéen ngu nee de sangu, su ma ko rey Yàlla na ma Yàlla rey. Xam nga loolu la wax. Waaye ba mu ñëwee ba xàcc jaasim bëgg koo dóor, mu ne ko yenent bi ki dox sama diggante yow, mu ne ko xanaa Yàlla mi sama borom, borom da sa borom. Mu ne mu ŋaar rek, dafa Jibril moo ñëw dóor ci dënnam ba moom doosu daanu. Ba mu daanoo, mu ne mu jaas ji wadd. Yenent bi jël jaas ji ne ko yow kiy dox sama diggante yow, mu ne ko xanaa sa mbaax. Loolu moo gën a wóor dóor daanu. Fekkoon ne yonent bi dafa fekkoon dóor daanu la ko Yàlla defaloon, kon moom dana gaañoo pare mu doog a kii, waaye déedéet. Kon na yëkkati loxoom, loxoom xam lu ko téye dootu yegsi, wala balaa mooy ñëw xel ma am lu ko dëpp wala am ni ku ko dëppaat. Kon ndomb gi loolu yëpp da koy aar. Soo ko takkee ubbee ko, am warsak, am tiraanga, am kaaraange, incha Allahu taala.
Macha Allah, bi am na solo. Ñu jublu ci wàllum beneen téere.
Waa beneen.
Bi moom ndaw na de, bii ban la?
Bii moom bitim réew sonal nañ ma ci lool sax.
Dëgg la.
Bii moom xëy na maa ngi ko doog a publicité.
Dëgg la.
Waaye bii nag moom waa bitim réew sonal nañ ma ci.
Dëgg la, moo tax ñu may woo tout le temps di ko laaj.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Ndomba gi ñetti gaw la. Lenn rek moo koy yàq. Mooy takk bi ma lay njëkk a wax ne leen nii ngay takkee ndomba gi, soo ko defaree ndomba gi day yàqu. Yàqu sax nga takk ko tëdd ak sa soxna du ko yàq.
Du ko yàq.
Déedéet, yàqul ko. Boo duggoon si wanag yàqul ko. Li tax yàquloo dinaa ko leeral, parce que dañ ne alxuraan kenn du ko dugg ci wanag. Alxuraan kenn du ko takk itam da tëdd ak sa soxna. Waaye nag dama xam ne bopp bii li ci nekk moo ëppul ne si ndomba gi. Te jëmm ji daa iman mu ngi dugg fu nekk. Ndax am na lu ko protéger ba nga xam ne lay jëmmi alxuraan ja du génn ci biir mbedd. Xam nga jël fooy boo xam ne alxuraan la téye ko nii, dugg ci biir duus xaraam na. Waaye nag lii nga xam ne tey li ko wër ba mu xag si neen ma yow mën nga téye si loxo te du mos a yegg ci kii ba. Ndox sax mënu koo laal, kon foofu kon duñ bañ loolu mu nekk. Waaye ndomb gi nag kaaraange la. Ku la fexeel dana yàqu, ku la xeex dana dee, te itam képp ku jóg pour yàqal la moom dana yàqu. Su ma jogoon pour liggéey nit ki mu dee te moom mu takk ndomb gi, man léegi tey mu ñëw sama dëñ dama si gindigaale ci loola. Su ma ñëwoon bëgg mu feebar, léegi tey mu dikk na ma naka yaram wi def. Kon ndomb gi nañ ko takk ñett gaw la.
Ñetti gaw yi nag, lépp looy lijjanti bu texee, boo ko takkee, takk ñetti gaw yi, dem wuti li ngay wut, Yàlla dana sottal loola incha Allah. Moo xam si lu baax la wala kasaalika, waaye lu baax rek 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 lañ ci bëgg nag. Lu baax rek lañ bëgg ci loola. Ñetti gaw la, lenn moo koy toj. Takk bu njëkk bi, su ma la waxul ni nga ko takkee, nga seenu lu neex nga takkee ko, ndomb gi yàqu na. Salaamaaleykum. Dégg loolu la.
Mooy bu fekkee koo xamante ne bëggul ay ndomba.
Waaw.
Sangu bi la bëgg.
Waaw, ba tey it am na sax ñu ma woo ci bitim réew ne ma ndomb gi bëgg naa koo takk, waaye man damay braaye, mooy seen affaire yooyu. Mu ne ma léegi noo moo de ba mu takk ko. Ma ne ko mën nañ koo liggéey ci façon boo xam ne dana sew ba buum gi nu mu sewee. Ndomb gi mën na koo sewee, nga takk ko si ndigg, kenn du xam ne takk nga ko. Fii ay jigéen a ngi koy takk bitim réew.
Dëgg la.
Bii ay jigéen ki góor ñëpp a ngi koy takk bitim réew te maa ko liggéey.
Loolu dëgg la.
Kon ku ñëw rek, ndomb gi ala kulli xaal dana nekk ndombo. Ala kulli xaal danañ ko def ndombo, ñetti gaw nga takk ko. Waaye ne façon bu bëgg ñu liggéey ko rek, mën nañ koo liggéey ba mu gën a sew, ba nga xam ne soo ko takkee kenn du xam ne yaa ngi takk dara sa ndigg, incha Allahu taala.
Macha Allah, am na solo. Sëñ Ahmad, dañ jubluwaat ci wàllum téere baat boobu noonu.
Waaw.
Baat bi may seen nii.
Téere baat bi, soxna Aïssa.
Yan xeet nga ko defee?
Alhamdulilah, laaj nga ma ci lu ma neex nag. Ndax am na ñu may seetaan ñoo xam ne incha Allah danañ xam ne téere bu wér a ngi nii. Si baat bi, sol sa baat bi rek, mu nga doo ko sa biir yére, moom du génn sax. Moom daxul looy génne muy fes de.
Ci biir lay dugg.
Si biir rek lay dugg. Bii sama waajur moo ko daan liggéey.
Waaw.
Du ñàkk koo xam ne dina ma woo, li mu loolu leer na bu émission yi pare dina wax ne ma lii sa papa ba ma ko liggéeyee sa jamono jooja, mu ne xaalis ba ma ko fayoon, at moomu si la ko Yàlla may jabar, at moomu si la ko Yàlla may saret. Xam nga booba saret bi gën a seer si saret fas ñaata lay jar?
Ñaata?
100 000 francs la doon jar. Dégg nga? Mu ne fas wi gënoon a seer si jamono jooju 20 000 la doon jar. Ba daan naa dégg benn mag mu doon wax ne waxambaaneew 20 at, saretam 20 000, fasu 20 000, soo leen boolee rek foo ñu def mbir, ndax ñëpp dañ ànd ak jamono.
Dëgg la.
Mu ne ma booba an xat boobu la ma Yàlla may loolu yëpp, ma def ko takk si jabar si at moomu. Nawet bu barke laa amoon. Waaye nawet ba dafa jax, téere bu réer ma, ma am téere bi. Téere bi ñu ngi koy liggéey ci tànkam naat. Te ku ne xam na naat mbóot mi ci Yàlla def. Rajab gi nit ñaa ngi naan nañ def, nañ bind juróom-ñaari waaqiya boole ko naat nangam nangam. Kon xam nga kon li ma wax xaqiqatan.
Dëgg la.
Si tànkam naat laa koy liggéey. Leneen nag dama koy nëbbu. Waaye leneen loolu garanti la boo xam ne, wala sax su ma neexee wax ko, taxul nit ñi, taxul ñu xam beneen secret bu mu ci dugalaat ba mën leen a boole ñoom ñaar.
Dëgg la.
Gubu dugub. Saalum Saalum xam na li may wax, gubu dugub. Képp kuy dem ci àll yi xam nga dugub. Dafa xam ne si gubu dugub yi, du ma tudd ban gub la ca.
Ayca.
Gubu dugub bi am na si boo xam ne lu tuuti nga cay dagg. Am na ñaan goo xam ne soo ko liggéey ba pare, soo daggee tànkam naat bi, li commencé ci fiyam.
Waaw.
Bi yaa ngi koy jël, li commencé fii. Dégg nga, ñëw ba ci fii neen. Boo ko daggee, su ma ñaanee li may ñaan ba pare, boo ko nattee du romb sa ñaar lu rëdd baaraam. Kéemaan laa lay wax.
Dëgg la.
Lu kéemtaane. Tànkam naat bi ñu sëpp ni nii. Li commencé ci fiyam boo ko daggee.
Waaw.
Daggaat li commencé fii, li ñu wax cooncu. Wala xoomu naat ba. Nga dagg ko si óomu naat bi, dagg ko fii ci ndëggu li. Soo ko nattee du passé sa ñaar lu rëdd baaraam sànqaleñ bi.
Est-ce que
Baaraam bu ndaw bi. Loolu mooy secret bi. Te ku ko weddi, jëndal tànkam naat, nañ ko na naat bu juddoo, nga indil ma ko su ma koy liggéey. Ma toog sa kanam, jàng li may jàng, dagg tànkam naat bi ni si fii ak fii nga may xool, soo ko nattee sa ñaar rëdd baaraam du romb lii. Nga jël gubu dugub boobu may wax. Ndax gubu dugub doo bëri ay façon. Nga jël ci moom itam dagg ci lu tolloog nii. Soo ko tegee mu tolloo tànkam naat bi, nga doog ko xóolu. Ëwlu bee tax mu ëpp lii rek, waaye boo ko xoolee lii benn la rek. Su boobaa nga ëwlu ko nga takk, xalal dana la ko si dowul yaay wuti xalal. Foo toog xalal fekk la fa.
Est-ce que
Ba ma ko sama wayjur joxee, dama demal nga toog, foo toog xalal dana la fekk. Te li may wax doomu Saalum Saalum la. Ñu bëri may dégg xam na ne li ma wax dëgg la. Bayuma, xettuma, goruma, def ma dara. Toog téye sama kurus, ñaan Yàlla, jaam Yàlla ñëw jox ma alal.
Maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Lépp lu Yàlla may borom xalal ma koy xam ci dëkk bu ma dëkk, Yàlla ma koy teraangalee. Maa ngi koy sant Yàlla bu baax nag, da ñaanal sama waajur ca loola. Kon téere bi, képp kuy sàkku xalal, kuy wut xalal rek moo ko tax a jóg. Xalal boo ñëwee da nga ko xam ba doyal, te dafa ànd ak kaaraange itam, ndax dugub ku ne xam na ne du yàqu. Denc dugub fii ba 20 at du mos a def dara.
Kon bëgg naa boo paree nga jox ci Moussa.
Incha Allah danañ ko jox bu baax a baax a baax, bu soobee Yàlla.
Am na solo, macha Allah, am na solo. Ñu jubluwaat ci wàllum téere poos.
Alhamdulilah.
Téere boobu noonu maa ngi koy séen.
Mu ngi nii.
Lu muy kii?
Xam nga bu mag laa ci defar nii.
Ah, am na.
Xam nga lépp looy liggéey, njëkkeel sa bopp, nit ñi xam ne yow li nga wax wér na.
Waaw.
Bii mooy sama bos. Waaye mbiram sëriñ nag du yem.
Te bii bu mag, bii ndaw.
Bii dafa mag, bii ndaw, bii yeneen moo ci nekk yu bokkut ak yii. Waaye bu dee téere poos bi kese, benn la ci biir, boo ko xoolee mu ngi nii defee ci digg bi nii.
Waaw, gis naa.
Dégg nga?
Waaw, dëgg la.
Kum neex mu tuuti bu ëpp, kum neex mu toll nii.
Toll nii.
Ndax poset lañ koy dugal wala ci poos.
Ci poos, dëgg la.
Waaye képp koo xam ne yaa ngi koy dugal, dafa am benn tur bu ma la liggéeyal juróom-ñaari fan.
Tur bi su ma ko wér daa ba pare, jox la nga dugal ko sa poos. Balaa nga ko dugal sa poos nag wala sa poset, dañuy waxtaan ba déggoo. Ñi defar ko jox la ko nga téye, ma liggéey li may liggéey ba juróom-ñaari fan jeex, moo si gën a bëri. Mën naa ko liggéey 3 fan itam dajeeg la ma doon ut. Ndax kuy uti ne, kuy jóg ne maa ngi dem moodu moodu ji, doo uti dara, di ut dara pour am ko. Day fekk ne maanaam ne xamagoo, waaye boo xamee rek ñibbisi.
Dëgg la.
Kon nag lii su boobaa muy def, su ma liggéey 3 fan gis ne du sotti la rek, dama naa la dugalal sa poset. Nga dugal, ma liggéey li may liggéey, Yàlla sottal ko. Xaalis moom doxutul loo ñàkk. Bala nga xam ne doxul loo ñàkk mooy man nga toog tey 100 francs nekku sa poos. Nga xam soxla bu taxaw urgent, nga ne man fan lay fajee sama soxla bii. Nit woo la téléphone léegi ne la man de bëggoon naa jëflante nangam a nangam, wala baa ngi yoroon xaay boo xam ne soxlawuma ko, ndax bëggoon nga, ndax duma la ko dénk. Sans dikkul.
Baax sax.
Beneen xéwal mën a dikk sa bopp boobu. Téere poos bi daal warsak la boo xam ne moom xamul laa bidaaya wala nihaaya, xamul tàmbali ba xam xemuwaay.
Boo ko dugalee sa Sa poset moom, saa boo xëyee moom nga am xaalis.
poset. Moom boo xëyee moom foofu Yàlla indi na bunt boo xam ne si ngay amee xaalis. Si mbette la baxtatan dalay bett. Incha Allahu taala.
Macha Allah, am na solo. Am na solo bu baax, sëñ Ahmed Sarr. Ñu jubluwaat ci wàllum jaaro bi. Jaaro bi bëgg naa koo gis noonu ak lam bi.
Alhamdulilah. Dañ ma see gën a sonal rek. Man dama noonu sax du ma defaat émission si jaaro yi.
Jaaro bu ñu ko laaj bëri na trop.
Voilà, dama noonu du ma ko defaat émission ndax ñëpp a koy liggéey.
Dëgg la.
Koo wax ñu ne jaaro bi, jaaro bi.
Waaw, mais ñu ko liggéey bëri na de.
Lool.
Lépp bokkuñu, ñëpp bokkuñu.
Secret yi nag utee na.
Ah, ba ute na.
Utee na lool. Ndax man mi sama bopp am naa lu mat juróom-ñaari xeet yoo xam ne mën naa ko liggéey jaaro bi. Waaye benn laa ci wóolu.
Muy ba?
Mooy bi may liggéey fii nii.
Waaw, dëgg la.
Moom laa ci wóolu. Juróom-ñaari façon yëpp am naa ko. Wala lu ko ëpp sax am naa ko, waaye juróom-ñaari moom xaqiiqatan lu wér la. Waaye li ma bëgg mooy jaaro bii, yaa xam ban façon moo la ci neex pour ñu liggéeyal la ko. Ku bëgg mu tuuti mën naa tuuti, ku bëgg mu rëy mën naa rëy, ku bëgg itam mu toll nu la neex itam mën na koy def.
Dëgg la.
Waaye jaaro bi daal ku ko takk Yàlla saytu la, saytu say mbir. Olof la nag. Est-ce que xam nga saytu?
Xoolaat.
Waaw. Yàlla da la bàyyi xel.
Dëgg la.
Lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg rek, Yàlla moo la si jiitu, taxaw na la ca xaar.
D'accord, damay gis rouge beeg noir bi, gis façon yooyu.
Yëpp ay façon la yoo xam ne kenn ku nekk moo xool couleur bu ko neex.
Bu ko neex rek, mais yëpp benn.
Man suma couleur bi neexee bi lay def, kii bu couleur bi neexee bi laa koy def.
D'accord.
Waaye per bi moom lañ tuddee xaqiqa. Xaqiqa nag, per yi nag dafa am bu ñu tuddee xaqiqa te doowul xaqiqa. Waaye xaqiqa original, même boo ko takkoon rek, xamal ne yow sa mbir wér na te dëggu na.
Dëgg.
Waaye dafa bëri ñoo xam ne dañ naan takk naa nag jaaro, def nañ ci xaqiqa te fekk per bi du xaqiqa, peme la. Peme dafa am. Xam nga per boo ñëwee peme?
Non, xaw ma.
Peme nii lay mel. Moo xaqiqa neexu ñoo xàmmee.
Neew na.
Bu dee jaaro xaalis bi pire, xaqiqa pire moo ca nekk. Léegoo-léeg nag nit dem jënd benn peme def ko ci jaaro, wala defarkatu jaaro bi nga ne ko jaaro bi na xam xaqiqa bi, mu dem andil la peme. Xam nga li xaqiqa ci olof? Xaqiqa baatu arab la.
D'accord.
Xaqiqa mooy lu dëggu li.
Mooy dëggu.
Lu dëgg lu nga xam ne dara mënta dëggu ba dëggoo ñu moom.
Dëgg la.
Ndax Alquran wax na: "Qul jaa al xaqa wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuuqa." Dëgg jooju nag moom mooy lii. Gis nga lépp luy foor, xam nga tey sama jëmm ji lépp lu ma mën a sol, lan moo féetee kaw léegi? Xam nga mbaxane ne féetee kaw. Mooy nag kon lépp luy xut rek, lu nit di xut nga koy xaccoo moom, yow da nga féetee kaw sa kawam.
Est-ce que
Lii moo tax a jóg jaaru bii neen. Kum neex nag, boo ñëwee ci man, incha Allah, danañ jëflante yow te danga ci am li nga bëgg, incha Allah.
Ñu koy laaj bëri na.
Mu ngo, alhamdulilahi rabbil alamin.
Wàllum kii bi nag.
Lam bi.
Lam bi.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne lam lañ bëgg. Tam fan yii rek am na ku ma woo ne ma man lam laa bëgg, ndax mën naa koo takk. Ndax man nga ma liggéeyal comme ni ñu ko liggéey jaaro bi mu nekk lam. Ma ne ko nu jaaro bi amee noonu la lam bi amee, waaye bokkuñu secret. Waaye nag li bii da aar bii mën na koy aar, li bii da xacc bii mën na koy xacc. Ma ne ko gis nga lam bi ba tey it benn mbir da cee nekk. Ma ne ko jëlee sa we nga okk nii, mu wokk. Ma ne ko loo ci man? Mu ne ma dara. Ma ne ko sa jëmm ji garanti na noonu. Ma ne ko wokkaatal, mu wokk. Ma ne ko sa we wi luñ ci man? Mu ne ma dara. Ma ne ko sa war sa kenn dootu ko yàqate.
Est-ce que
Ma ne ko wokkaatal, mu wokk. Ma ne ko loo sa we wi luñ ci man? Mu ne ma dara. Ma ne ko cat du la dugg. Loolu lijjanti dana sotti. Bii nag buñ ko liggéeyee pare, gis nga fii la ñuy ubbi. Bii dafa simple de.
Simple na bu baax.
Buñ ci paree li ñu dugal, xool ko bu baax. Fii ngay dugal kii bi, liggéey bi. Dugal ko mu dugg ci biir. Nga doog a jëlaat lii, nga delloo kubéer gi nii yéen.
Est-ce que
Dégg nga ko? Boo delloo kubéer gi nii nga takk lam bi, dañ koy collé. Bu na dafa kati jaar bi moo koy liggéey. Mu defaraat ni ubaatal la ko, collé la ko ba mu normal. Nga takk sa lam te kenn du xam ne lam bi gàllaaj la wala du gàllaaj. Kon nañ takk lam bi, da nga mucc ci nit, ci nitu guddi. Nitu guddi xam nga ko? Mooy lu gars yi di wax.
Waaw.
Waaw, xam na nañu ko contre, waaye lu xam na de.
Xam na, dëgg la.
Lu wér la de. Da nga mucc ci nitu guddi. Bët bu xaay, làmmiñ wu xaay, Tànk bu xaay, loxo bu xaay, lépp loo xam ne bu yëkkatee jëm si yow te doxut lu Yàlla gërëm, doxut loo bëgg rek, lam bi dana tax Yàlla musal la ci loola. Fekk wexam woo moom da yàq, fekk wexam bi mënul dara ci weñ bii, xamal ne dootu man ci yow dara ba ila ajali musamman. Xanaa lam bi réer la, te bu réeree dana xam garanti 7 at yoo xam ne dara dara mootu la xoos. Lii moo tax a jóg lam bii neen, te warsak bu hubbeeku itam mu ngi ci, insha Allahu taala.
Wërsëg bi waaw kay. Am na solo, am na solo si Ahmed. Ñu jubluwaat ci wàllum téere yu ndaw yi may seen yi.
Waaw, ay façon yu bëri la nag. Danañ si liggéeyal xale bu ndaw boo xam ne dafa judd, ñu tuddee ko jàllawle. Mooy bu muy takk ci loxo bi, takk ci tànk bi. Loolu dafay téye xale pour bañ mu dem. Xam nga sa fas, soo amee fas bu ndaw boo xam ne da nga ko jënd te miinagul fi mu dëkk, saalum saalum li ma mooy da nga koy jatang. Xam nga jatang? Jatang benn buum la boo xam ne da ngay takk si tànk, si loxo bi fii, gaw ko fii, gawaat ci tànk bi neen, buy dox da boole ñaari tànk yi ne nii. Ñaari tànk yi ne gi mu koy boolee ne nii. Nga xam ne bu waroon a dox lu bëgg a mat 1 kilomètre, dootu ko mën a doxati. Boo toogee ba ngoon jot rek, su ñëwul rek nga dem wëri rek gis ko, ñëw jàpp sa fas ñëw xeew.
Dëgg la.
Moom la ñu téyee gone. Gone dañ ko war a téye de. Gone moo fas bu ndaw, moo fas bu miinagul ñoo yem. Da nga ko war a téye, boo ko téyew léegi mu dem bala fi.
Est-ce que
Gone lu garaaw la. Su boobaa nag si biir téere yi am na si yoo xam ne moom la jël ñaari téere, benn bi ñu takk ko ci loxo, benn bi ñu takk ko ci tànk. Dootul rëcc mukk te dana jëriñee. Ba am na beneen téere bu ci nekk itam, gone goo xam ne da ngay ragal ne muy tiit guddi di yuuxu wala muy tiit di def ay mañar, kooku dafa xam benn rab bu koy dikkal. Te gone fu mu toll rek rab da koo bëgg. Gone rab da koo bëgg lool. Xam nga taw bëgg ko, dafa nekk jëmm joo xam ne dafa nooy nepp. Nooy googu mu nooy ne ay daraam di jëgul nag, moo war a su boobaa rab bi itam ñëw profité ci moom, da koy neex. Yaay ji bu sàgganee tuuti rek utlu ko gàllaaj wala toppatoowut ko rek, rab bi dafay ñëw rek dugg ko. Mën na koo duggee si gone gi bëri ay jooy, nga ne sama doom gi dafa bëri jooy, dafa bëri jooy, ngay sàggan rek, da sàggan rek ba keroog nag mu dem ba xam ne commencé na kii na miin fendeeku, li ñuy wax fendeeku ci olof. Bu boobaa na rab bi ne xëpp ko doolee, nga ne sama doom yi nekk dafa yore ay rab. Waaye yéex yéex nga koo xam. Moo tax nag am na ci téere yi boo xam ne soo ko joxee mu takk ko, téere boobu bu ko takkee loolu dootu man si moom dara. Ay bopp xaaraal, bopp yu métti, yeneen yi mel noonu dootu ko sonal. Nit koo xam ne itam dafay yàq, kooku dootu mën a yàq si moom dara. Te gone gi dana daw yónnentu. Dégg nga wax ji? Da nga ko yónni muy dem da doxee ay soxla dem ak a dikk. Te bu doxee soxla ba dem ak a dikk, dana tollaat foo xam ne itam dana dem liggéeyal la, indi jox la ngay lekk comme ni nga ko gàddoo woon. Ko bëgg sa doom jëriñu kon am na si biir téere yi yoo xam ne loolu moo ko tax a jóg. Am na si boo xam ne jigéen ji ëmb, nga bëgg garante, xam wér, xam jàmm, saytaane du la wàll, ndax jigéen ji wérut ak gone ak xale bu dugg néegu góor ñoo xem. Est-ce que dégg nga wax ji? Ak seet bu sëy si bees. Gis nga ñeent yi ma tuddal la, seytaane ci leen gën a gaaw a dugg. Seet bu sëy si bees dafa am bayre, xam xorom, ñëpp a koy bëgg. Seytaane itam da koy bëgg moom itam. Liir bu juddoo bees, ku ñëw ne waay sa xale bi nangam nangam, muuri xool kontaan, macha Allah, ñaan la muy ñaan. Liir maam seytaane yi, rab yi noonu la ñoo ñëwee itam, ñëwee ñoom itam da ko xool. Xale bi dugg néegu góor, am na si jamono xale bu duggaa néegu góor duñ ko génnee kër. Li may wax ni mag ñi xam nañ ko. Ku duggaa néegu góor kenn du la gis, sa yaay sax du la gis. Sel bi ñoo lay gis mooy góor ñi nga xam ne ñoom jaar nañ ci néegu góor, ñoo lay gis xamee la ba kere ngay génn, ñu takkal la ay gàllaaj. Dégg nga ko? Bii moom bii warsak la.
Bii warsak la.
Bii képp ku ma ko jox lu leer laa lay wax. Bu xamut delloo ma sama bouteille wala nga xaw ma ne ma li nga wax amut.
Dëgg la.
Gis nga bouteille bii, dafa am benn xaatim gi ma liggéey. Lakk kayit googu, def ko dóom, def ko ci biir bouteille bi, sol ci ndox, xam yeneen parfum yi ma ci def, jox la nga sotti sa loxo nii, ngay def nii raxasu. Ngay ñëwee léegi gis nga, est-ce que seetloo ko?
Gis naa bu baax.
Boo ko defee jant bi du so mukk te nit ñi joxuñ la.
Est-ce que
Loolu rek moo ko tax a jóg. Boo koy def nii, sotti sa loxo ni nii, sotti.
Sotti loxo rek.
Dégg nga, sotti rek raxasu nii.
Raxasu noonu.
Nga raxasu nii, def sa xar-xaram nii. Foo jaar nit ñi jox la.
Ah, bii moom am na solo.
Ma ne su ta ñàkk nit ñi jox la. Bii dafa doon loo xam ne te boo ko defee ba xam ne fii toon bouteille balaa bouteille bee jeexee, soo bëggee am, waxuma loxo ndeyjoor, loxo càmmooñ mooy xesan.
Waaw.
Fii mooy ne da xesan.
Dëgg la.
Bu xesanee rek xam na luy ñëw, du yàgg dara nit xoola may la xaalis, wala bu dee liggéeykat nga, sa war sa day gën a ubbeeku. Maanaam keroog client yi dañ la dikkal ba nga ne man macha Allah, temps yi moom sama njaay maa ngi dox. Te lii am na ñu may dégg, yàgg naa leen ko liggéeyal, xam nañ ko, te man du ma tàggoo
moom. Moom mooy ma daanaka kon lii moom si wàllum bayre la kon.
Bayre bu baax a baax la.
Bayre bu baax a baax.
Waaw, te dañ lay sopp.
Dëgg la, am na solo bu baax, Am na solo.
Dañ lay sopp. Baarakallaahu, baarakallaahu.
Waaw, man ñu jubluwaat ci wàllum sunguf si.
Alhamdulilah.
Sunguf si lu muy jëriñ bu nekk.
Waaw, sunguf yi mën naa ko tënk rek mu gàtt ndax temps bi mu ngi jeex.
Waaw.
Te yitte yi bëri nañ, te it am na ñu may xaar. Alhamdulilah, yaa ngi dégg léegi am na ñuy fëgg.
Dëgg gis.
Sunguf bii nga njëkk a gis.
Képp ko xam jafe-jafe boo xam ne nii yàgg na sa yaram te mënta dañ sa yaram, dama lay jox bii nga koy suuroo.
Kon bii ah.
Bii nag ak bii sorewuñu.
Waaw, sore.
Waa bii dañ koy suuroo. Bii da nga koy def ci ndox. Moo nekk nii rek, ma gën ko ma gën a gaaw a kii bi.
Mooy bii.
Moo nekk nii. Da nga koy def ci ndox comme nii. Maanaam moom bii boo xëyee suuru ci bii guddi gi nga def nii ba butéel bi yëngatu nii, xam nga fuur na.
Waaw, fuur na.
Toog naa benn waaye mu ne ma est-ce que dafa ci saabu? Xam nga nit ñi dañoo mën a laaj.
Foo ñu xam laaj.
Ma ne ko waaw léegi. Ma ne ko comme dañ ci def saabu, mu ne ma ne ko utal benn ut, ma andil ko saabu, def jël saabu bi jaxase ko sunguf bi def ko ci ndox. Jëlaat bi simple bi def ko ci ndox. Ne ko yëngatal bi mu yëngat mu fuur. Ma ne ko yëngatal bale mu yëngat mu fuur. Ma ne ko nañ toog fii ak 5 minutes. Ñu xaar 5 minutes, bii fuurin bi jeex, bale fuurin bi jeexul. Ma ne ko bii lan moo tax fuurin bi jeex te bii jeexul? Mu ne bii daa am saabu. Ma ne ko bii na kon xam na saabu wala? Mu ne ma ah fii de gëm naa ne amul saabu. Ma ne ko kon nag lii moo lay xamal ne ñun lu ñu liggéey dañ ko teg si lu leer. Boo defee nii mu fuur, bu fuuree nii nga doog a def loxo diw seeram ba seeram bi tooy. Tolof tolof bu mu fekk si yow dana dañ. Bu la nit waxoon na ne suba dinaa la tëj kaso, ngay jëfandikoo lii, wallahi lal asim lu may jëf ak jëfandikoo ak jaami Yàlla yi la. Waxuma ne doo wuyu ji de, waaye boo demee lu gën a yomb nga fay fekk. Te dana am ñu ma woo wax ma ne ma yow sa loolu xanaa maa tax ngay wax. Dana am ñu ma woo, waxuma dana am ku ma woo de, dana am ñu ma woo ne xanaa maa tax ngay wax. Képp koo xam ne ñu ngi ko téye si yoon nga def ko nga tàggoog moom. Képp ku yoon bëgg a xool boo ko defee nga tàggoog moom. Képp koo xam ne nii da nga feebar feebaru mënta wér, ngay suuroo bii da raayoo bii, da nga tàggoog moom. Incha allahu taala. Ok. Bu dee sungu bi, waaw, sungu bi ma continuer. Bii jigéen joo xam ne amul jëkkër.
Ah, bii bu amul jëkkër la.
Waaw, ku jëkkër të. Waaw, man mën naa tudd sungu bi rek niñ ko liggéey rek, kii ban garab la rek, waaye du ma tudd niñ ko liggéey.
Am problème.
Sungu bu ngeer la.
Ah.
Sungu fu ngeer moo nekk nii. Waaye sungu bi nag ña koy uti, ka koy ut dafa am heure bu mu koy uti. Bii guddi lañ koy uti. Su ma toogee ba xam ne kenn gisatul ma, su may dem da ko uti si àll ba kenn du ma gis. Ma jëli sunguf bi andi ko fii. Su ma ñëwee jigéen ji koy dëbb day tëju ci néeg da ko dëbb, wala mu ne ci barab boo xam ne kenn du ko gis, dana dëbb pare te kenn du ko teg bët. Su paree nag, bu ko dëbbee pare mu ñu weer ko ci ker. Suñ ko weeree ci ker, comme ci lëndëm lañ ko wuti woon, dañ koy weeraat ci ker. Waaye lëndëm googu nag bu xam nga guddi gi lay wax, waaye day fekk weer bi génn leer, duñ ko def foo xam ne weer bi dafa taaw lëndëm. Dégg nga wax ji? Foofu da lay um. Weeru leer nañ nga góor, weeru leer yàggut. Weeru leer yàggut de, moo fajara yam.
Dëgg la.
Fajar xam nga yàggut.
Yàggul.
Yàgg yàgg rek ba set. Nu mu fajar nu mu gën a yàgg rek gën a leer.
Loolu am na.
Timis nu mu gën a yàgg gën a lëndëm. Moo tax soxla ñu ko lëndëm, ñu ngi ko soxla leer. Bu weer bi génnee si nga di uti sungu bi nga kii bi kii xobi ngeer yi. Loolu maa ngi ko tudd rek, waaye bi mu pare dafa am leneen lu ñu bind nag boole koog moom. Jigéen ji ko dëbbu kenn du ko gis, man mi ko jox sax du ma ko gis. Waaye su dëbb ma paree nag mu ñëw tegal ma dëbb mi. Su ma ko tegalee nag su boobaa sungu bi laay jël, da am nu ma koy joxee nit ñi, am nu ma leen koy waxee. Ñu koy sangoo, lim bi ma leen jox bu fa yeggee moom incha allah danañ dégg alxayri incha allahu taala.
Macha allah.
Beneen bii bayre la, moom itam dañ koy suuroo. Képp ku koy suuroo rek da nga xam bayre sa diggante jaamu Yàlla yi. Moo xam da nga yor place liggéey, nit ñi dañ dikk dala dikkal di jënd. Da nga gis place boo xam ne ni day ñëw ba jub place bi rek teggi ko dem.
Dëgg la.
Da nga dugg ba bëgg a jënd, mu mel dañ naan di génnal dem dugg sa place bi. Waaye bii boo koy jëfandikoo incha allah nit ñi lay sopp, nit ñi lay bëgg. Sungu baa ngi nii. Bii benn garab la boo xam ne juróom-ñaari garab moom lay doon, waaye benn garab la. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dégg naa la bu baax.
Benn garab bi juróom-ñaari garab ngay uti, ñëw dajale ko, dëbb ko.
Mu nekk benn.
Waaw, te am loo koy jëndee ci sànqal lañ koy jëndee ci sànqal, xam nga sànqal?
Sànq xam naa ko.
Waaw, moo la saa saa naan toggee ñilang ñilang.
Dëgg la.
Dégg nga ko?
Am na, dëgg la.
Moom lañ koy jëndee. Boo ma waxal lu yéeme, boo jëlee sànqal ba, boo demee ut juróom-ñaari garab yi, sànqal garab bu ne nga sotti fa sànqal sa taan wa. Boo toogee 3 fan da ngay delluwaat. Boo ñëwee fekk sànqal si, fekk fa ay melentaan yu ndaw, melentaan xam nga ko, yu sew yooyu noonu.
Xam naa ko.
Nga fekk leen fa, ñaan gi nangu na. Bu boobaa nga jëlaat ci sànqal boobu, doo fekk mu jeex la, da nga jëlaat ci sànqal ndax lu bëri nga yóbbu. Nga jël ci sànqal bi, boo ñëwee nga boole ko xob yi, dëbbaale ko, jaxase ko, dootul feeñ na su boobaa. Waaye boo xamee seetlu dëgg, da nga gën a xam ne luy biree lay wala luy melax si biir. Su boobaa loolu nag moom mooy ànd ak moom ci biir noonu. Loolu la ñuy liggéey bayre boobu incha allahu taala.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Am na solo, am na solo sëñ Ahmed Sarr, daanaka waxtu bi jeex a tàkk. Ñu bu baax a baax dina bàyyi nga tàggatoo ak mbokk.
Alhamdulilahi rabil alamin. Lañ waxoon ci tàmbali bi, nuyu mbokki Sénégal te di leen ñaanal Yàlla, yéen waa Dakar People.
Di wax ne kontaan nañ bu baax si ànd gi ngeen ànd ak ñun. Te yàggoon di ànd ak ñun, di ñaan Yàlla yal nañ gën a ànd. Sénégal yal na fi Yàlla dolli jàmm. Nit ñi yal nañ juboo, yal nañ xiine xante lu baax. Képp koo xam ne Yàlla def na sa xol bi maam ak kañaan, yal na Yàlla dindi kañaan googu def ci ak mbaax. Képp ku bëggal nit ki loo xam ne safaan la, yal na Yàlla wëlbati xelam ak xolam, def ko mu nekk loo xam ne tawfiix la ak jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Macha Allah.